Sallallahu ala sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, defal nu. Ñu ngi tàmbalee tey ci aaya 23 suuratul Anaam. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di sant bu baax Cheikh Ibrahima Jaxate, di gëstukat, di jàmbaar lool, diine it ñor ko lool, këru diine yëpp nawloo ko. Ñu ngi koy nuyu bu baax, taxawaay bi rafet na, te lu baax moom saa yoo ko bëggee lu baax rek nga bëgg. Safaan ba sax nit ñaa ngi koy bëgg, ñu di leen tagg ca loola. Waaw, nit ku bëgg lu baax tey xale, soo ko santee gërëm ko, ñu ne waroo koo sant, waroo koo gërëm. Loolu fu mu tege? Déedéet. Mooy gone daal bu nekkee ci ay caaxaan dañ ko cay encouragé. Encouragé bi mooy doo ko wax dara, danga koy seetaan rek naan gone la, gone la. Waaye bu nekkee ci lu baax danga koy xas, te loolu sunu aada la ñun. Xale bu nekk ci lu baax di góorgóorlu, li ci ëpp dañ lay xas. Ci lay xas wutuwut sax bu ngeen dajee ci mbedd ndeysaan, bu njëkkoon kii mooy diw loxo. Kon nag nga xam lay sant di gërëm mag ñu mage ñaa mage te baax lool, nii dong lañ doon def, bëgg lu baax te di ko jéem. Waaye nag àdduna feeg yaa ngi dund, dundandoo jaamu Yàlla yi te jéem lu baax, ñi la bëgg lool dañuy nëbb, ñi la bañ dañuy feeñ. Bis bu ñu nee diw jóge na fi, faatu, ñi la bañoon ñëpp dañuy wàññi ko nekk say sopp, ku baax la woon, nangam ak nangam, waaye bi ngay dund kenn du la ko seede. Kon nag lii ngay def nii lu baax, waaw, baax na toog di waxtaan, di préparer tafsir bi, joxe xam-xam, lu baax. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi sant it comme ni ñu koy faral di waxee, ñi nga xam ne ñoo ngi koy jël di ko jàllale seeni rajo.